Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV. Tey ñu ngi taxaw ak Père Ipo Ngari. Jamono yële yaram bi sutante woon, mu toog diir ñëwul arène. Jamono yi la commencé waat ñëw arène. D'abord dañ koy nuyu, baalu ko àq, di ko baal àq, di ko laaj sant bi, ndax léegi sant bi ñëwaat na à la normale.
Ginnaaw bu ma nuyoo tous les Sénégalais, yow maa ngi lay nuyu Iba Kane, ndaxte nit balaa ngaa xam sa waay dara jot la. Bi ma feebaree, wax dëgg Yàlla, journaliste yëpp yaa njëkk kër gi. Di ko mititlu ndax wér, dund, feebar, dee, yooyu mbiru sunu borom la. Xalaatoon naa ne sax dinaa wér, mais du waxtu wi. Mais comme que Yàlla def na maa ngi tane. Te tëddaay bi amul solo. Ma ne naa ñëw rek distraire quoi.
Distraire.
Loolu moo tax.
Léegi tane nga bu baax.
Maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi sant Yàlla. Mais waaw, mais dama nekk interview. Waaw, dama laa gis tey Sénégal métti na de, ah kii.
Ah waaw.
Ah.
Xam nga génération bi la rek.
Waaw.
Waaw.
Maa ngi nekk si liggéey. Di la interview, moom nee na il faut mu tontu ko par force, te man gisuma ko, Yàlla xam na ne gisuma ko.
Mais boo musul liggéey, doo xam ku ne ci liggéey.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Mais nan nga gisee làmb ji léegi bi ngeen ñëwee tey gis làmb ji, làmb ji mu ngi dox ma Père Ñoxo?
Lamb Waaw, mais lamb doxatul.
Père Ipo.
Doxatul. Parce que lamb ji autour de quelques lutteurs rek la. Ñoom nga mën a woo. Lamb am nit.
Dëgg la.
Waaw, mais actuellement nii, lamb jaa ngi commencé, wax dëgg Yàlla nag, di fatigué. Waxuma dee, mais mi ngi fatigué.
Lamb jaa ngi commencé fatigué.
Waaw. Parce que fans club, amateur, supporter, ay façon lañu.
Ay façon lañu.
Léegi nag bi fans club yi duggee, ci la lamb ji commencé soox, parce que genn wàll gi yëpp amuñu yar te xamuñu lan mooy sport.
Dëgg la. Ba Boy Niang 2 ba Balla Gaye 2, xam naa sa kër nga ko seetaanee. Na nga jàngatee combat boobu ak deftu Balla Gaye bi ak victoire Boy Niang bi?
Waaw, mais dama leen yàgg wax ne mbër mu ndaw moo fiy jële bu mag.
Yàgg nga ko wax.
Keroog ba Yékini di bëreeg Balla Gaye, man leen mbër mu ndaw moo fiy jële bu mag. Ñu ne kii dafa dof.
Dëgg la.
Mais histoire lamb mooy loolu. Sport individuel. Ku la gën a féete ndaw, en général, mooy am sens.
Mooy am sens.
Parce que moo la ëpp doole.
Kon combat boobu Balla amul woon sens.
Non, Balla amul woon sens sax. Mais li mu indaale, keroog mënu woon daan sax xale bu ndaw.
Lan la àndaale?
Ñàkk forme.
Àndaalewul physique bu baax.
Dara la indaalewul.
Balla Gaye de àndaalewul dara.
Dara la fi indiwul keroog. Ba pare def erreur ci biir bëri bi. Ndax bu Boy Niang nekkee pied droit, Balla nekk pied gauche, bëgg ko jëli. Mais mi ngi mel ni saxaar gu waroon bu ñëwee ba Jurbel, saxaar gi war a dem Kaolack, bii dem Touba. Xam nga raay bi day juwee.
Dëgg la.
Loolu mooy affaire bi.
Moom mooy affaire bi. Muy jëmaat le 31, le 30 juillet moo ko Eumeu Sène. Loolu combat boobu nan nga ko gisee, retour am Balla?
Waaw, mais mbër yàgg na jaar boromam quatre fois ba cinq. Ñu bëri malay daan ba quatre fois. Balla aussi, bu góorgóorlu, Eumeu mën na ko daanaat.
Moom mën na ko daaneel.
Waaw, parce que Eumeu n'a plus rien à perdre.
Eumeu n'a
2-0. Boo amee benn sax, yow maa la raw.
Balla nan la mën a def pour daan Eumeu?
Bu bëggee daan Eumeu dëgg, day boole xeex ak mbapat.
Xeex ak mbapat.
Waaw.
Bu bëggee daan Eumeu Sène.
Day boole xeex ak mbapat.
Est-ce que loolu rek doy na?
Loolu rek doy na ak doole.
Ah, doole bi.
Ndax loolu yëpp ci bëre la, bëre dóor la ñu wax. Day boole ñaar ni dóor ak bëre. Waaw, ak am doole.
Ak am doole.
Waaw.
Ama Baldé Gris Bordeaux le 9 juillet.
Grand contre petit. Wax naa la ko léegi. Mbër mu ndaw moo fiy jële bu mag.
Bu mag.
Boo kiiwul, ma récité lañ mbër yi nga xam ne bi fi Robert nekkee, Mbaye Gueye nekk xale, Mbaye Gueye ko fi jiite.
Dëgg la.
Ainsi de suite, ainsi de suite. Noonu lay demee rek làmb ji.
Jërëjëf mon grand.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla gisalewaat.
Merci Iba.
Merci.